Ngay daw ci média, Soumboulou, da ngay daw média de. Li ngay daw média lan la?
Média daw ma ko, mais xam nga du chaque jour rek liñ lay waxal da nga koy weddi, comprendre nga? Te à chaque fois buñ la invité, dañ naan la diw nee na lii, diw nee na lee, alors que boo bañee ñàkkal sa bopp ful la tuuti, mieux vaut que nga toog sa kër, jàpp sa njàmbur, liggéey lu bari daal, wax lu néew.
Wax lu néew. Kon da nga gis ne média boo ci nekkee di mbenbeli, daf la yokk ay coow, wala boog dafay fekk ne da ngay démentir li nit ñi di wax, te or que bu yëf yi warul demee noonu.
Dëgg la, dafa loolu amul. En fait, nit ku nekk bu la gisee ak ni mu lay jugé, yow li nga war a def ci sa àddina def ko rek, ànd ceeg yar ak dal ak teey. Après peut-être ñoom dinañ la fekk si li nga gëm-gëm ko rek, mais munoo satisfaire ñëpp. Sant Yàlla rek moo tax munoo à chaque fois toog ci kanamu télé yi naan diw mu waxuma lii, maa def lee, maa def lee. Dafay wàcce sa personnalité ak sa dignité. Te defe naa ne nit lu mu mën a am ci àddina, moroomu doomu aadamaam jàkkaarloo moom, respecté ko moo ko ëpp.
Moo ëpp doole lépp. Ni lay demee saa su nekk rek ci seen bile émission yaa ngi ci biir, ànd ci nag ak Feeling Dakar TV, dalal ci koo xamante ni fa tubaar fakàlla macha Allah, média yi koy wër de, waaye warul média, ndax ku ko wom bañ xale bi toog, ku ko wom mun la dew ma. Lii tam lan la? Lii dama koy kalaameeg Saneex, sama frère boobu laa ko ne ko sa Soumboulou ku ko woo rek danaan demoo.
Sama sœur de, ba ma woowee damay ñëw.
Ah, kon ci
Waaw, te Bamba tamit bu ma woowee damay ñëw, parce que dafa yàgg.
Waaw.
Waaw, moom wax dëgg fa Yàlla, bi may def mannequinat, Yàlla boole na ma ak moom. Mu ñëw pour mu defaral ma ay photo, xam nga, mais Yàlla antuwul, peut-être sama yoon ci mannequinat dafa teel a gàtt. Voilà, moo tax ma ñu réeroo man ak moom.
Moo tax nga
Xam moom mannequin yi rek la gëm.
Waaw, moom waaye fii réew mi toog.
Waaye tase nañ ma ak moom.
Théâtre kat yee xew.
Tase nañ wër cinéma ba ma ñëw fii. Waaw, jeex na.
Fii réew mi toog nii, théâtre kat yee xew. Ku doon Mannequin bay boo teg leen.
Bàyyi ko rek. Bàyyi ko rek.
Papa, da nga doon war mannequin.
Bàyyi ko, man kay yaa ngi ci biir théâtre bi.
Ñi ci biir théâtre bi Noonu kon nekk théâtre moo xew.
Jeex na.
Soumboulou, ñu gis ni ñi nga xamante ñoom ñooy Soleil Levant dañoo fekk théâtre ci benn niveau, ñu yéegal ko ba ci kaw. Parce que nag lu dañ ne bu lak lekkee aram da koy gërëmee cooy. Théâtre dafay yéeg ci jamono juñ toll nii. Ban yëg nga am ci yéegaayu théâtre boobu? Est-ce que yéen a ngi fay ko ay millions?
Ñu ngi sant Yàlla, parce que mënuñu ñoo fay nag vraiment, parce que ñun fekk nañ ñëpp ci seen kër yi, te ñëpp fekk suñu ci suñu kër yi. Jom rek lañ ciy demee ak ngor, mais ñu ngi ciy sant Yàlla parce que ñun ñoo ko bëgg. Li ñuy def, ñun ñoo ko bëgg vraiment. Te waa Soleil Levant, li nga wax dañu ci yokk, dëgg la, parce que dañ naan ñett du ànd, te man gëm naa ni ñett day ànd, parce que ñoom wan nañ ma yoon bi. Moo dama leen a fekk ñuy ñetti góor di ànd, Yàlla boole sama yoon ak ñoom. Amaana bu ma mosoon a sekkee ak ñoom lu ñàkk fayda, wala bu ñu mosoon a doxalee yëfi doye di, kon ànd bi du toll fi man ak ñoom. Vraiment ñu respecté ma, ma respecté leen. Ñu ay góor yu baax, góor yu bari yërmande, góor yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla mënuma leen natt daal ba jot leen. Xanaa ñaanal leen Yàlla rek, Yàlla bàyyi leen fi, saxal seen ànd, ndax nag ñu ngi daw ndax Soleil Levant, ñu ngi daw ndax réew mi, ñu ngi daw ndax njaboot. Kon nag yàlla na leen Yàlla yombalal lépp, ndax lépp lu ñu def ñun ñoo tax.
Soumboulou, lan lay xaar pour am jëkkër?
Yàlla.
Soumboulou, lan la bëgg a nekk? Ñaareel, ñetteel, aawo, ñeenteel wala juróomeel? Ban la ci choisir? Ban moo ci sa choix?
Su ma sañoon benn jabar laay nekk. Xam nga dama xaw a fiir nekk ak sama jëkkër di ko toppatoo. Waaw, loolu
Bëgg lu yomb de. Boo sañoon la nekk aaw.
Benn jabar.
Benn jabar.
Waaw.
Kon xale yu góor yi raata am ñaari jabar nañ dem.
Ah waaw, loolu kay moom.
Ñii nii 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 ñi nga xamante ni bëgguñu ku dul Soumboulou doon seen soxna.
Ah.
Dañu am benn wala ñaar ñu dem.
Waaw, man de sama bëgg-bëgg laa wax, benn jabar.
Sa choix daal aaw lay doon.
Waaw.
Te aaw bi da ngay tëj buntu bi, rocc caabi ji sax daanu ko géej.
Waaw, te loolu ci man lay dépendre daal. Pour tëj buntu bi. Waaw, ci man lay dépendre.
Tax nga gëm sa bopp, gëm ni loolu ci yow lay dépendre.
Loolu du lu ñuy wax, kenn du ko làmb daj ko, kenn du ko xool gis ko.
Lu ñuy seet ci biir.
Waaw.
Ah, kooku dégg-dégg laay, sama xam-xam eggagul foofu. Allahu akbar, kii laa bëgg. Ndekete daal boo dalalee da ngay dalal ndaanaana, parce que ca la muy wax noonu ci ngay sukkandiku yow it pour mën a xoom yëf ya na mu demee, ak it jàng ca lu bare bari. Nit day gëm boppam, wóolu boppam. Nii lay demee saa su nekk seen bile émission yaa ngi ci biir, ànd ci ak waa Feeling Dakar TV. Soumboulou, tey buñ doon natt artiste bi nga xamante ni tey moom nga jàpp ni moo gën a mën a théâtre ci réew mi, kan la?
Ah, loolu day difficile nag, loolu duma ko natt.
Ki daax théâtre ci réew mi?
Est-ce que du man?
Waa kay, jërëjëf doom, jërëjëf doom.
Man la.
Jërëjëf doom.
Maa ngi ni toog, danga ma doon seet, danga ma doon seet, yaa ngi ni sama salon.
Dama doon seet.
Maa ngi ni. Xam nga lu waral ma ne man la?
Bëgg waa.
Su ma ko def duma xàmme kenn, duma xàmme kenn ci àddina. Su ma ko def dama ci ànd ak mbégte, su ma koy def damay kontaan, sama yaram sax day daw, parce que dama ko bëgg. Dama ko tarbiyu lu yàgg di ko jàng métier bi. Mansour di ma jàngal plus d'un an, Caméra tiimu ma, mooy jóge sama kër Pikine di dem ba kër Mansour.
Mansour Mbaye.
Du ma am paas, di dox dem bay am clando, dem di jël super. Ba keroog bi ma gaaree sama oto, damaa jooy.
Macha Allah.
Mansour dafa jooy parce que xam na. Xam nga loolu sant Yàlla la. Te da ngay gis ñu bari xaaratuñ ci loolu wala jëlatuñu temps boobu. Parce que ñu bari dañ koy def pour naa ci xamanteeg nit bu baax bi, wala nañu ma xàmme, wala nañu ma ràññee, alors que métier tollul foofu. Métier day toll foo xam ne boo koy def na la bégal yow ci sa bopp.
C'est important li mu wax, am na solo na ci xale yi jàng, ndax ci dañ ne nit ki loo doonul taalibeem doo mës a doon.